Man, bu fekkee idée nationalisme ak doctrine nationalisme bi nga xam man moom laa jàng te gis itam am réew yoo xam dañu ko incarné ci seen système économique, man toujours dama bokk ak position Tahirou Sarr et je l'assume. Muy réew boo gis dafay jaxasoo ak ñeneen ñu dëkkul ci réew ma. Fii ñi nga xam ne dañuy làkk beneen làkk bu bokkut ak juróom-ñaari làkk yi existe Sénégal mën nañu fi nekk député. Jean Collin fi woon yor machine état. Ñeneen mën nañu fi nekk ay ministre, ñeneen mën nañu fi nekk ay opérateur économique, parce que ku juddoo ci am réew fa nga dëkk ca waa réew ma nga bokk. Mais même boo bokkee ci waa réew mi daf lay permettre nga am kon privilège bi waa réew ma am. Mais boo juddoowul ci réew ma te amoon nationalité réew ma, am nga privilège pour nekk étranger ci réew ma, mais amoo privilège pour dëkk ci réew ma. Tey boo nekkee benn milliardaire nga dem Dubaï bëgg fa ubbi benn boutique, mënoo fexe ba am autorisation ubbi boutique. Boo demee Arabie Saoudite, nga dem Qatar, mënoo fexe ba ubbi boutique. Fokk nga am ku dëkk ca réew ma associé ak yow, moom li ëpp ci pourcentage boutique bi nga xam moom ngay ubbi. Bu dee hôtel pareil. Bu ñu lay jox suuf, du ñu la jox suuf boo xam ne nga koy jënd éternellement, mais bàyyi pour benn durée ci ay at lañ lay jox. C'est-à-dire toujours dañuy wan képp koo xam na nga ñëw te dëkkoo fa ni bienvenue, mais li nekk ci réew mi, dëkk ci réew mi, pour waa réew mi la. Parce que li waa réew mi li ñu moom, bu ñu ko ñàkkee day tax yow mi étranger boo ñëwatee doo ko fekk. Bokkul ak siis, bokkul ak racisme. Gis nga nit ñi fokk ñu logique, affaire yi du lu sentimental. Am na ñu naan dafa araam, non, fu ñu ko teg xaw ma fu ma araamee. Nationalisme fan la araam, fan la araamee? Idéologie la bu ñuy incarné, mooy li nekk ci réew mi dañuy xajal ku dëkkul ci réew mi. Mais bu ñëwee naka bokk ak waa réew mi, ñu àndandoo liggéey, ku nekk ci sa bopp. Voilà la réalité. Kon li am Arabie Saoudite xanaa daganul, kon li am Dubaï xanaa daganul. Ñoom dañ ko incarné ba mu nekk dëgg ci ñoom. Mais même Maroc gi am na loo xam boo ko fa bëggoon a taxawal tey, il faut que doog ku bokk beneen opérateur économique bu bokk ca réew ma, mooy comme li Birame Souleye Diop wax barki démb, que maintenant daañu fexe ba même étranger yi nga xam ni ñoom ñoo fi exploité ay mine wala pétrole wala lu mu mën di doon, lépp lu ñuy liggéeylooti dañ koy liggéeyloo ak entreprise yi nga xam ne ci réew mi la ñu dëkk. Mais loolu ça fait partie du nationalisme. Mais fu ma ànd ak Tahirou Sarr mooy boo demee ci principe yi nga xam ne moom la ñu taxawalee nationalisme, dañu ni bépp activité booy def pour am ci quota électoral, li ngay incarner tuddatul nationalisme. Loolu bokk na ci principe bi nga xam ne ni mooy nationalisme. Bu ko gëstuwaatee dina gis li ma wax. Am na benn point boo xam ne dañu ni li ngay incarner boo ci séentoo benn quota électoral, li ngay incarner nekkatul nationalisme. Foofu laa àndut ak moom. Te boo seetee sortie bi mu def démb, dafa jàdd à côté, parce que mu nga dugg ci ëttub libéraux yi, muy di weerante parce que diw daf ma woo, diw daf ma woo, ñëw ma nii, ñëw ma nii. Loolu, non, loolu du idée nationalisme, du idée patriotisme. Loolu idée yi kadig Yàlla yi jëkk Yàlla muy weerante. Et ñun jeune génération yi war nañu weesu loolu. Xale yi nekk ci wàllu politique, kenn ku nekk am politique bu bees booy incarné. Waxuñu ni patriotisme moo gën, waxuñu ni nationalisme moo gën, waxuñu ni autonomisme moo gën. Autant des idéologies yoo xam ni xëy na yàgg na, mais dafa am ñu koy soog a jël pour incarner ko Sénégal. Man dama ànd ak Tahirou ci bu ñu xaymaa ay millions yi sénégalais wala ay junni junni sénégalais yoo xamante ni bii tey kenn mënu ci am carte kayitu juddu. Parce que kenn ku nekk boo demee fi nga juddoo woon, boo demee ci registre ba, dañu naan la fi sa tur nekkoon beneen tur moo fa nekk. Mais loolu bu ñu ko xeexul fu ñu jëm? Dañ ko war a xeex. Loolu mooy jaadu. Carte de séjour yi mu wax noonu Khalifa, loolu waxuma la sax Sénégal la ci am koom-koom, mais loolu sécurité étranger bi la. Étranger bu ñëwee bëgg a basé Sénégal, Sénégal ni ko pour nga nekk fi am fi égalité ak sénégalais bi fi dëkk, maanaam nga am sañ-sañ ci suuf si, ci dëkkin wi, ci doxalin wi comme bi fi sénégalais bi am, da ngay am carte de séjour.
Bu jeexee da nga koy renouveler, parce que loolu sécurité la sax ci yow mi fi nekk, parce que dina la protéger, parce que day légaliser yow sax nekkin fii ci dëkk bi. Mais ñun ñëpp a war a àndandoo bañ la clandestinité. Nekk ci am réew bi nga fay dugg amoo woon visa, bi nga fa duggee ba noppi amoo carte de séjour te amoo fa nationalité, mais tu es dans la clandestinité à 100%. Loolu patriotisme ak nationalisme yëpp dañ ci àndandoo joxante ci loxo. Donc jàpp naa ne aajuwul coow. Tey li muy défendre lu noble la ci kaw boo ko bëggee dégg. C'est-à-dire que fi ma àndul mooy benn xeet moomu ko. Il faut pas aussi ñu topp yenn diabolisation yi. Fii bu ñuy wax nationalisme, du benn xeet bu ñu ciblé. Du Pël Fuuta, du indien, du tubaab, du pakistanais, du français, du kenn, parce que ñëpp ngi fi. Tey usines yi di liggéey ay poussin, ñaata usine la fa ay italien moom yi dafa ay poussin? Ñaata usine ñoo fi ay espagnol ubbi yi defar ay der ak yu mel noonu? Ñaata boutique la fi ay indien ubbi? Ñaata ay tool? Ñaata ay ci ay immeuble ci wàllu immobilier la fi ay indien moom? Donc bu ñuy wax nationalisme, du kese benn xeet bu ñu ciblé ñu bëgg ko moomale seen bopp. Par contre, xëy na président Ousmane Sonko trompé nañu ko ci chiffres yi ñu ko jox par rapport ak nombre étranger nga xam ñoom ñooy dund Sénégal. Moo tax ma ni géew boobu du seen géew ñoom ñaar. Parce que ñoom ñaar pratiquement seeni ay principe benn la. Boo xoolee principe patriotisme ak principe nationalisme benn la. Patriotisme dafa jiital moral ci ni yow boo nekkee étranger, ni nga may fekk man ma toogee ko mooy tax yow nga respecté sama dëkk. Boo amul patriotisme, ni nga may fekkee ma toogee ko mooy doo ma nawloo, doo nawloo sama dëkk. Nationalisme nag mooy da lay exiger par la force. Balaa ngay ñëw sax yow da ngay ñëw fekk yow xam ni yow gan nga fi. Léegi nag patriotisme da lay nëbbal ni yow gan nga fi, parce que dafay seerlu stigmatisation boo xam ne mën na ci am. Donc amul différence. Mais fii différence bi am nag mooy le fait mu commencé nekk guerre ak sànniwante ay xeer.
Da mën na ñàkk.
Moo tax ma ni Tahirou dafa raté. Waaw, dafa raté. Li tax mu raté foofu mooy nationalisme dañu aaye bépp activité booy def et séentu ci quota électoral. Loolu demal nga nafaraat li nga xam ne mooy nationalisme ak principe yi nga xam ni moom la ñu ko tënkee. Khalifa, chaque doctrine wala idéologie dafa am ay principe yi nga xam moom la ñu ko tënkee, soog ko adopté ak nation bi nga xam ne foofu lañ nekkee. Donc ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy sàkku, ñoo bokk li ñuy demandé.
Ah, vraiment.
Benn lañu. Léegi nag bi génn cadre bi amee nag, fi mu nekk nii kenn ku nekk yaa ngi def lii la sa doctrine santul. Tahirou ànduma ak moom du début à la fin. Waaw, parce que nationalisme du pour loolu. C'est-à-dire que li ñuy wax tey comme xeexu ñi ñuy wax ay activistes, voilà, activiste s'orienté wul ak idéologie bu nationalisme, donte li muy xeex loolu mooy yoon. Khalifa, Sénégal pour waa Sénégal, li nekk Sénégal pour waa Sénégal, pour waa Sénégal, mais ñu liggéey ci ak étranger bi nga xam ni moo am xaalisam pour investir Sénégal, pour ñëw dëkk Sénégal. Parce que sénégalais yi tey, bu sa tey boo amee sa soxna mu dem États-Unis am fa doom, pourquoi muy am nationalité américaine? Mais ñun kay mënuñoo gën a xejji américains yi biir Amérique, parce que foofu humanisme moo fay am ak nite moo fay am. Loolu moo tax ñun tam mënuñu distinguer ni nit ki warut a am nationalité. Nit ki bu ñu amee audience foraine war na am nationalité. C'est que li jaaruwul mooy nga fekk nationalité Khalifa Fall nga jël ko jox ko Ablaye Ndiaye. Loolu nag le patriotisme di bañ, moom la nationalisme di bañ. Te loolu mooy côté moral. Parce que ki ant na jël sa tur ci registre bi, effacé ko, def fa beneen tur, kooku la muy def du patriotisme, du nationalisme, kooku du républicain, kooku du libéral, kooku du socialiste. Kooku benn samba boy la bu am accès ci suñu administration pour di ko fowee. Heureusement moo tax Ousmane Sonko dafa wax ni daañu fexe informatiser li nga xam ne mooy suñu système d'enregistrement ci wàllu document de façon globale, Ba nga xam ni xeetu njuuj njaaj yooyu doon leen tiitloo dootu fi am. Mais vraiment man d'accord ma le fait Tahirou jël yoonu werante ci woo na ma pour ma ànd ak moom ci nii, parce que moom toujours dafa mos di wax ni fi mu wuute ak patriotisme bariwul. Donc ñoo bokk lépp.
Ba léegi jógewu ci Diomaye président.
Voilà, ba léegi jógewu fi. Jógewu ca. Donc comme fi ñu wuute bariwuñu, am na yoo xam ne secret la. Mënoon nañ ko garder parce que waxu meeting la, waxu campagne la, donc jaru ko woon quoi. Tey li ñu soxla ni du loolu, mais itam mooy li may faral di wax toujours, Sénégalais bi moom mooy nekk ci ginnaaw di interpréter, mais xamuñu la moo nekk ci ginnaaw aussi.
Voilà, mais am na ñu ko doon peut-être mën nañ ci citer Maïmouna Bousso. En tout cas jàpp ni Tahirou, en tout cas est-ce que du plan moom moo daal di foirer ba tax Tahirou en tout cas génn wax lu ni mel? Mais est-ce que ñenn ñi aussi dem nañ ba àgg ci ni Tahirou Sarr dafa wane li nga xam moom mooy vrai visage am ci mbir mi?
Non, man du ma def jugement de valeur. Vraiment du ma def itam jugement ci ay position électorale. Li ma def mooy kenn ku nekk li ngay incarné dafa am ay principes yoo xam dañ ko bind bàyyi ko fi. Kenn mënut a inventé lu ëpp loolu ci biir li nga tënku muy doctrine bi nga gëm, patriotisme wala nationalisme. Moom laa la wax sànq. Ma ni la Tahirou dafa daanu ci ñaari côté, mooy déballage bi mu def ci jokkoom ak Ousmane Sonko ak ni Ousmane Sonko xëy na daf ko bëgg yilif, xaw ma comme genre nu mu ko utiliser. Loolu laa ni nationalisme daf ko aaye. Benn activité boo xam ne da nga ciy séentu quota électoral, nationalisme daf ko aaye. Ñaar yëpp daf ko aaye. Donc mu ngi noonu. Mais comme noonu laa ñàkk ànd en même temps ak chiffre bi ñu jox le PM.
ANSD.
Ëpp na ko fuufu doole. Loolu moo tax ma ne sortie campagne la. Léegi na kenn ku nekk xool li nga xam ne mooy principe yi tënk li ngay incarné ci kanam waa Sénégal. Parce que ñoom ñaar ñoo bokk li ñu wax di, ñoom ñaar pratiquement ñoo bokk li ñu wax.
Wute wuñ dem.
Mooy carte de séjour dafa jaadu. Suñu nationalité yi ñuy foyee dañ ko war a toppatoo, dañu war a gën a jox Sénégalais bi nekk réewam gëddaam. Et loolu moo tax Ousmane Sonko di jëfandikoo baatu renégocier. Loolu moo indi affaire Union européenne bi. Foog ñu renégocier pour li nekk Sénégal, waa Sénégal moom ko am ci kàddu, am ci dogal. Ça ne veut pas dire que ñoom dong ñoo ko exploité, mais dañu koy xoolaat. Tey mënoo ñëw rek ni waa Auchan tëj leen seen boutique dem.
Impossible.
Ñaata nit ñooy jëndee Auchan?
Bari.
Da ngay foog ni tubaab bi ngay dàq, mais yaa ngi rey sa population. Parce que dañuy bëgg maintenant lu ñu am te dootuñu ko am. Moo tax man ñoo ñaar ñoo bokk li ñuy wax: Sénégal pour les Sénégalais, Gambie pour les Gambiens, Niger pour Nigériens yi. Mais du tee dafay xajoo ñépp. C'est-à-dire fu ñu bañ a versé wu ci benn nag benn orientation, muy am benn xeet bu stigmatisé wu wala bu victimisé wu moomale seen bopp yenn position yi. Khalifa, tey booy dem Maroc soxla woo visa, booy dem Malaisie soxla woo visa. Am na ay réew yoo xam ne seen coopération ak Sénégal am nañu visa de, mais boo fay dem soxla woo visa. Da ngay dugg roppalaan ak beneen nationalité nga ñëw, après traversé jàll. Mais ki nga àndal bu ñëwee dañ koy téye, exiger ci moom visa. Lan moo tax loolu am? Te xëy na kooku ñu exiger visa ci réew ma ngeen di dugg, xeetam wa fa nekk xëy na sax ñoo gën a correct yow sa xeet. Moo tax ma ni bu ñu ci dem ci façon boo xam ne dañuy génn ci cadre bi tax ñuy wax nationalisme wala patriotisme. Parce que jox naa la ci ñaari raison yi nga xam ni man ànduma ci ak Tahirou, parce que li muy incarné daf ko aaye, li muy incarné daf ko aaye. Léegi nag booy woote lef te tenir compte ci li nga tënk li mu aaye, mun nga jàdd tuuti sa yoon te doo ci rendre compte. Mais de toute façon ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy wax, muy li meññee Sénégal na ci waa Sénégal gis seen bopp, donte ay étranger ñoo koy exploité. Waaye loolu koy yomb na. Da ngay dem Arabie Saoudite, ñu tabax fa hôtel bu mag bu am marque internationale comme ay Hilton, comme ay Swiss Hotel, comme ay Marriott et cetera, nga xam ne ay étranger ñoo ko moom. Bon, wala ñoo ma marque bi peut-être, mais ak foo mën di jógee, Khalifa, mënoo fexe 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 ba ci direction bi ab saoudien du fa nekk di liggéey.
Xam nga luy liggéeyam? Toog naan ataaya suba ba ngoon. Su wàccee, keneen ñëw remplace ko, mu sol jàllaabeem, taal otoom, dem ñibbi. Bu dee nga fay ko salaire am. Mais impérativement ab saoudien dina liggéey ci entreprise bi. Loolu mooy nationalisme. Loolu mooy politique boo xamante ni bi yow mi def ci réew mi, da nga koy bokk ak waa réew mi, parce que waa réew mi, ci waa réew mi ngay gagné xaalis. Mais loolu koy xel mën na koo nangu. Kon où est le problème? Gisee naa ne ay gis na man li ma jàpp mooy aajuwul werante quoi si ñoom ñaar.